Sant Yàlla, noo ngi sant Yàlla mi nga xam ne mooy aji wéet ci nguuram, mooy aji des ji, di aji sell ji, mooy aji set ji wecc ci ay cosaan, mooy buur bi nga xam ne bët du tege ci moom, mu àtte ay àtteem ci ay mbindeefam te du dellu ginnaaw mukk ci ay àtteem, du dellu ginnaaw it ci ay dogalam. Mu séddale ay wërsëgam ci ay jaamam, séddale it ay digam. Wërsëg yii mu joxe ko, yee mu tere leen, ñii mu bind leen texel leen, ñaa mu bind leen texedil leen. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñim texel te musal ñu ci ñim texedil. Ñoo ngi koy sant ci lim ñu méngale ci ay xéwal. Noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne amul benn buur bu yeyoo ak jaamu, jaamu ko mën a jural njariñ ki koy jaamu, ñàkk gaa jaamu mën a jur lor ku dul Yàlla. Moom rekk la, amul kenn ku bokk ak moom ak nguuram. Muy seede soo xam ne képp koo xam ne sax nga ci di ko seede, lépp loo mébét rek danga ca jot. Ñoo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne Sayyiduna Muhammad ab jaamam la, ndawam la, waaye mboolem Yàlla ñoom ñëpp mooy seenub sang. Yàlla na julli ak sëlmal nekk ci moom, moo ko ay ñoñam ak i saxaabam. Julli ak sëlmal goo xam ne dafay sax dakk waaye di toftaloo ba ci keroog bis bi nga xam ne Yàlla dana gaaral ay jaamam ci kanamam ngir àtte seeni jëf ak seeni mbir. Xam naa ajjuma yi ñu génn ñu ngi am benn tomb boo xam ne dañu ko tàmbali woon, waaye tey jii dañu koy interrompre te laa biiranteeg mbokki jullit ñi ci bis bi nga xam ne ñu ngi koy dëgmal, muy tolloog dibéer ji di ñëw incha allah dimanche. Ñu laa biirante ceeg mbokki jullit yi rek, lu ñu yàgg waxtaane la, waaye dañuy fàttali rek, ndax wa zakir fa inna zikra tanfaul muminin, yonent Yàlla Muhammad ak suñu borom wax del fàttali foo toll, ndax fàttali léeg-léeg dafay jariñ aji gëm yoo xam ne ku ko fàttali mu fàttali ko. Ndax doomu aadama xelam benn noon rek la am, muy li ñuy tudd oublier, muy fàtte. Benn noon rek la xel am, muy fàtte. Loola moo tax alxuraanul karim li muy bari bari daanaka benn baat la. Fi mu ne boo dindi woon aaya yi nuroo ak baat yi nuroo ak ndénkaane yeeg jëkk tere yeeg digle yi nuroo, daanaka la cay des lu néew néew lay doon. Moo tax Yàlla day wax di waxaat, di fàttali di fàttaliwaat, di junj di jundaat, di waare di waarewaat, di yëgle di yëglewaat. Lim ci jublu mooy xam na ne doomu aadama daf ko gaaw a fàtte la, te dañoo bëgg muy jariñu tey moytu ay lor. Mbokk yi, Cheikhul Xadim la ñuy fàttaliku, wala bokk Yàlla la ñuy koy santale, waaye fàttalikuwaale ko ci moom. Moom moo doon liggéey ab liggéeyam, ndax daanaa faral di ko waxtaane lu bari. Koo xam ne dangaa bëgg a yem ak ñépp, da ngay yem fi ñépp yem ci jëf. Waaye ku bëgg a mel nu kenn melut, mbaa nga am lu kenn amul, faw nga defal sa borom lu ko kenn defalul, faw nga jaar fu kenn jaarut. Daana wax ne bi ma fiy jógee ci tukki bi di dem ci géej gi, diggante liimaan ak lislaam ak lixsaan, ñëwuma ci nabiyun mursal, ñëwuma ci malakul muqarrab, maanaam ñëwuma ci yonente bu Yàlla yónni, ñëwuma malaaka mu jegel boppam, mu Yàlla jegel boppam. Ci diggante gëm Yàlla mooy wéetal ko ak jaamu ko ak sellal jaamu ko. Seexul Xadim nee na bi may dem ci géej gi li ñett yi ñëwuma ci kenn, waaye nee na damaa amoon lu ma bëgg ci sama borom loo xam ne diggante julli ak woor dong mënuma ko woon a may. Faw ma génn dem ci sama biir noonu, ñu nattu ma, teg ma luñ tegul kenn, mu muñ nu kenn mu ñëwul, su ko defee sama borom defal ma lu defalul kenn. Xanaa loolu ñun ñëpp teg nañ ci suñ bët. Kooka nag bu toogee Yàlla di ko fay, di ko fay, di ko fay, mu gërëm Yàlla ngërëm loo xam ne dafa jàpp ne cant gi ci war, cant boppam lott na ci. Te xanaa kenn ku ci nekk kay la la Yàlla defal ci teraanga, Bu la ci sag cantu bopp lottee, sañ nga ne sama njaboot sant leen ma Yàlla. Lii moo indi baatu màggal. Ñëw leen ngeen sant le ma Yàlla ci xéewal yu bari yi nga xam ne mi ngi ma koy xéewale ak fay gu bari gi nga xam ne mi ngi ma koy fay. Te mbokk yi, fay gi ñun ñëpp ci bokk, ñun ñëpp ci bokk. Kon bu nu wooyee ne nañ ko santale Yàlla, dëgg-dëgg lu Yàlla la te lu war la. Waaye nag xam nga lu am solo mooy nit ñi fexe ba bañ a fàtte lan mooy cosaanu màggal. Lu am solo la, ndax fi mu ne ko gis mbir yi ni muy doxee ci jamono, da nga xam ne nit ñi dañoo commencé di fàtte cosaanal màggal. Ngeen baal ma, léeg-léeg dama koy faral di dégg ci sunu waxtaankat yi, ñu di ñu wax naan ñu sëñ bi woote wut julli, woote wut jàng alxuraan, woote wut jàng xasida, cant la wax, te cant nag berne rek. Waaw, julliloo wuñu, jàngloo wuñu alxuraan, jàngloo wuñu xasida, defloo wuñu dara, naafiloloo wuñu, defloo wuñu dara, berne rek la ñu defloo. Am na ñu koy wax, ñàkk xam la. Mbaa nga tiim mbooloo moo xam ne da nga bëgg lu leen neex. Waaye genn cant gu jaamu Yàlla du jiitu amut, déedéet. Korite cant sant Yàlla la, tabaski sant Yàlla la. Waaye boo xëyee bala ngaa berneel sa njaboot, lu ñu lay wax, demal ca jumaa ja, demal ca pénc ma, nga ànd ak imam ngeen julli fa ñaari rakka. Bu ngeen noppee imam xutba, delloo nit ñi ci Yàlla, waar leen. Buñ noppee ñu door dem def suñu berne ngir sant ko Yàlla. Kon màggal ku ci bëgg a génne jaamu Yàlla, xamoo lu xew. Lenn lu Seexul Xadim di woote loo xam ne desu ci jiital ak jaamu Yàlla amut. Loolu bu ñu ko kenn wax ñu di ko dégg. Bis bi bis la boo xam ne lu waay man ci jàng alxuraan da nga caa war a mën a, da nga caa war a góorgóorlu. Lu waay man ci ay salaatu ala nabi da nga caa war a góorgóorlu, def ko addi yonent Yàlla Muhammad ak addi Cheikhul Xadim. Lu ci waay mën a góorgóorlu ci jàng xasiida, def ko bu baax a baax a baax. Ñii naan ñu kenn jàngaloo, bu leen kenn diglu. Berne yi jaamu Yàlla koy jiitu, nañ ci góorgóorlu bu baax. Màggal gi dañoo dem ba folklore bi daf koo muur ba ñun xamatuñ cosaan bi. Fomi ak yu bees yi ñu ci dugal daf koo muur ba ñun xamatuñ cosaan bi. Dund ak sëriñ bi dañu ko war di fàttali. Bu ñuy fàttali ci moom nag, ñu duñu fàttali jëf ak i melo yoo xam ne buñ jógee mën koo roy ci moom. Ak muñam gu rëy ga mu doon muñ, nangu gaa jaamu Yàlla, sell ga, baax ga, xol bu set ba, yiw ga, farlu ga, nangu gaa sonn ci lu baax. Loolu la ñu war di jàngal. Waaye ñun suñuy waxtaankat bu màggal di ñëw dañuy fees dell ci plateau yi, waaye ay xar baax rek la ñuy wax, ñuy daan ay jël. Wax naa ko ba tey, ki lay waxtaanee la xar baax léeg-léeg ñaari jubluwaay la ciy am. Benn bi mooy xam na ne bu daanee nit ñi ay jël ñu jox ko alal, mu ne kon naa seet yi nga xam ne bu ma ko waxtaanee xoli nit ñi fees ñu daanu jox ma seen alal. Su ko defee boo toogee ci plateau di wax lu buur ay nopp, te lu ci bari kat lu ñuy sos la, ñu xam ko, lu bari ci la ñuy nettali Cheikhul Khadim lu ñu koy sosal la. Waaw, moo tax fi ne lim bind fee lañ koy teg, ndax lim bind moom lu ñuy jëfee ci nekk, waaye luy daanee nit ab jël nekku ci. Moo tax lam bind fee la ñu koy tegal, dañuy nettali xar baax yoo xam ne ay nettali rek la, lu ci bari bokk. Nit ñi daanu jël, su ko defee ñii di woote may naa la fee ab terrain, may naa la ñangam million acu, kooko day baax ci yow. Waaye nag ñi ngay waxal moom bu noppee duñ gis lu njariñoo ñoom, parce que amul lu ñu roy. Wala boog waxtaankat boo xam ne moom daa bëgg a siiw, amagutu tur, te gis na ñi amul tur ñëpp ñu ngi ci jariñ, ñi ngi jariñu ci seen tur yi, mu ne naa dem wuti aw tur. Su ko defee da ngay wër plateau yi fu nekk nga woote fa, dalal ma, dalal ma, dalal ma, ngir lan? Dama bëgg nit ñi xam ma. Su ko defee ngay dem di wax wax yu rëy, nettali yi ñuy créé di ko nettalante, nga jël ko ñëpp dajale indi ci plateau bi, ngir lan? Bëgg aw tur, waaye waxulu jariñ nit ñi. Cheikhul Khadim ku la ciy waxtaanal daf lay waxtaanal loo xam ne boo jógee mën koo roy, boo jógee mën caa jaar, mu mën laa jural ak njub, teg la ci siraatal mustaqim, moytu loola safaan. Ku la wax lii ci sëriñ, ku la wax ci sëriñ bi lu dul lii nag, boppam la bëgg a jariñ, waaye waxul pour jariñ la yow. Ndax bu la waxee ba nga daanu jël, nga dindi la ci say poos jox ko. Léeg-léeg nit ñi dañuy summi seeni mbubb, dindi seeni mbaxana, dindi seeni montre yépp joxe. Waaw, yow mën naa baax ci yow, Waaye ndax ki nga doon waxal moom teg nga ko ci yoon? Déedéet, tegoo ko ci yoon. Mbokk yi, da ngay gis koo xam ne day ñëw fii màggal, màggal ñetti fan, suba la màggal, ginnaaw suba la màggal, ginnaaw suba la màggal, bisu màggal, màggal ba ci suba ga nga nekk ko ci dëkk bi. Nga nekk ko ci dëkk bi ne damay santale Yàlla Cheikhul Khadim, jaamu Yàlla gi sëriñ bi gënoon a fonk muy julli, nga xam ne mësta nangu ko ko wuutu ci mihraabam. Déedéet, déedéet. Muy xiin, muy taw, muy tàng, muy naaj, muy sedd, Cheikhul Khadim mihrab bi muy jiitee mësta nangu kenn wuutu ko ca. Ba ko mag ñi waxee benn taw boo xam ne day taw fajar, di taw ci guddi gi ba fajar, mu xuus ci taw bi, julli si ci jàkka ji. Bi mu ñëwee rakk bu njëkk bi, bi mu sëggee sujjóot, sigg ba siggi ba sujjóotaat, bi mu jógee taxaw, da ngay dégg suuf si taq ci yére yi di golli ko, ndax moom mihraabam suuf la woon. Amut daw ci lal dara, ndax daf daa wax ne wal arda farashnaha fa ni'mal maahidun. Nee na Yàlla moo ne lalal naa leen suuf si, te gaaña ma ko doon lalloo gaañu baax lañ, moo tax dawul lal dara ba ci jàkkam ja. Bi mu jógee taxaw jëm ci rakkab ñaareel bi, da ngay gis suuf si di golli ko. Mag ñi waxtaan ne dañ koo war a wax muy jullee ci biir te dañu bàyyi, léeg-léeg bu jamono xate mu jullee ci biir te bàyyi ñun ñuy julli ci jàkka ji. Waaye ñañ délégué woon ñu di ko ko waxee keroog ba ñuy dem furuñ seeni dàll, ndax ba mu ne leen sër, ne leen jàmbu Yàlla bind, digal ko li mu ko digal, wàcceegu ko, ngeen ne da ngeen koy wàcce. Li Yàlla gën a fonk ci kaw suuf, bu ma leen ko bàyyee lu may dese, di ko baamu ba ba ñuy jóg, xamuñ fu ñuy jaar. Koo kay Seexul Xadim. Ah, yow nga ne dama koy santale si Yàlla, am ñetti fan ci dëkk bi yoo xam ne sa jë bi du laal suuf. Benn baatub Alxuraan wala baatub Yàlla doo ko tudd, turu Yàlla. Parce que dañoo dem ba jàpp ne yëf yi aada la. Bu ñëwee lekk yi, naan yi, càmmeen yeeg, looyeen yeeg, cisi cisi yi. Dal sàng ma gën a neex, dal sàng ma gën a neex. Boo dalee fii sax ren, boo ëllëgee nga woo sa morom ne ko dal ba ma daloon daaw de moo gën a neex fa ma daloon daaw jéeg. Ñëwal ñu dal foofu. Parce que dem nañ ba jàpp ne lépp lekk ak naan la. Dañoo war a ñëw ngir tudd Yàlla, fàttaliku Yàlla, dellu ci Yàlla, waaye jàngataat dunduk sëriñ bi, fàttaliku ko ci jëfam ak i meloom, comme lu mel ni lii may waxtaane. Nga xam ne lu ñu la wax ci moom rek, boo fa jógee da ngay daal di gis yoon woo jaar, xam ne lii moom lu ñu mën a roy la, lu ñu mën a jàpp la. Xam naa damay gàttal, waaye ma daaneel rek ci ay mbir yu néew yoo xam ne mi ngi faral di xew ci biir kii bi, muy xeeti fo mu bari mi. Bokk na ci yooyu xewet wi ñu xewet ci xeeti berne yi nga xam ne moom la ñuy def. Xaw ma dressage lañ ko tudde, xaw ma. Léegi daanaka genn kër mucc ci, ba ci kër kilifa yeeg yépp, ba ci sama kër man. Defal teg ñam yi, teg naan yi, teg yépp. Ñu war ko, au lieu ñu jëfandikoo ko, waaye nit ñi yor seeni téléphone ne dañuy sinap. Sinap, sinap, sinap. Waaw, kër diw a ngi nii, nangam ak nangam, gis ngeen berne yi, waaw, nangam dara manqué wu fi, cagri yaa ngi nii, soow yaa ngi nii, dégg nga, fruit, salade de fruits yaa ngi nii, nangam ak nangam, dégg nga, nga gis xar yi ak nangam ak ñuy filmer, di ko def ci statut yi, dugal ci nu mu tuddati yi, daanaka danañ teg aw ñam, bala ñoo jëfandikoo ñam wa, àdduna sépp teg nañ ci seen bët far. Parce que dañ koy def léegi, def ko ci statut yi, dugal ko ci TikTok, ñam wa bala ñu koo lekk, àdduna sépp seetaan nañ ko. Te bu njëkk, boo mosaa teg aw ñam, war koo jëfandikoo sax, da nga naan tëjal buntu kër bi. Bu fekkee ne ci ëtt bi nga nekk, da nga naan tëjal buntu kër bi. Ndax yonent Yàlla Muhammad nee na al aynu xaq, al aynu xaq, al aynu xaq. Nee na bët dëgg la, te am na bët yoo xam ne dafa am tooke. Am na bët yoo xam ne dafa am tooke. Boo doon lekk sax ngaa war ne tëjal ma buntu kër bi, bu fekkee ne buntu bi daa ubbee ci mbedd bi. Far yow la nga waroon a jëfandikoo, nga sinap ko en direct, ñëpp di ko seetaan, bët yëpp tege ci ba noppi nga door ko jëfandikoo. Ak nite la? Déedéet. Inna Allaha la yuhibbu kulla muxtaarin faxuur. Suñ borom nee na damay bañ ak puukare, akuk bàkk, akuk ndam. Loola ñu bàyyi ci xel bu baax. Bi ci tegu it mooy xeeti ñam yu bari yi. Da ngay gis genn kër goo xam ne dañuy xëy ndékki, Nga ne damay defari càggri, damay defari laax, kafeek mburu, saafi ganaar teg ci ñeenti ndékki, ñeenti ndékki ci benn biir, ci yenn biir yooyu. Defaruñ ko pour nit ñi lekk ko de, dañ koy defar, filmer ko, dugal ko ci internet bi. Bu ñu noppee, nit ñi mos ca lañ cay mos, ñu dajale lépp dem def ca poubelle, daal di tàmbali waat jublu ci añ ja. Wa kulu wasrabu, waaye wala tusrifu, lekk leen, naan leen te ngeen moytu yàq, ndax innahu la yuhibbul musrifin. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bu baax ma bu ko daa firi, daf daa wax ne yàq moom li tax mu mat a moytu mooy Yàlla daf koo tere ba noppi bañ ko koy def. Jëf joo xam ne nag Yàlla daf koo tere ne bu ko kenn def, ba noppi wëlbatiku bañ ko koy def, lu mat a moytu la. Berne lañ santaane, waaye nag dafa dàqontewut ak kenn ku ci nekk nga xam effectif bi nekk sa kër, booy togg nga toggal leen lu yem. Waaye ñeenti ndékki ci benn bis nga toggandoo ko, loola du ngir berndeel gan ñi, waaye puukare rekk la. Ndax bu fekkoon ne lépp dañ koy lekk ba mu jeex, amul benn jafe-jafe, waaye lenn lu ci nekk dañ cey mos tuuti, buñ noppee lépp lu ca bari ci ay poubelle lay dem. Lu mat a moytu la. Bu añ jotee ñu ne nañ togg ceebu naar lañ koy wax, togg ceeb bu ñu rosi, togg mbaxal, togg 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 daal di teg. Ñeenti añ nga toggandoo ko lépp, nga boole yàq ko teg. Kii mos fii, kii mos fii, kii mos fii, ñu dajale la ca des lépp na ay des la, daal di dem gas ay kàmb suul ko ca. Te pourtant ñam yooyu ñuy suul, bu ñu màggalee balaa bis ba dellusi, ñun ñëpp ñu soxlawaat ko, ndax ndawal yombut. Du tee ñuy sakkanal. Li ñuy daanele nag mooy fo bi, solo bi, summiku bi, or yu bari yi du sant Yàlla, du cant de. Daaw gis naa benn jenn jigéen joo xam ne ma at mu jot noonu lay def, indi ay valise oram ak valise yi yéreem, di solo ko summiku, ñu di ko filmer, di dugal ci internet bi, di photo di dugal ci internet bi. Seen naa daaw benn waxtaankat, xam nga ñu noonu waxtaankat yi ñu bari borom alal yi la ñuy topp di leen kaañi, di wut ci ñoom dara, ndax ñun nangu ñoo liggéey, waxtaan lañ def muy métier, te wax lu nit jariñoo moom desu ci jële am koom. Moo tax dañuy wër kër borom alal yi. Gis naa ci koo xam ne dafa dem ci benn borom alal naan ko waaw, niñ coow li bari na, waaye nit ñi ni nga mel lañ bëgg te mel rek lañ mënta mel, moo tax ñu di la wax lii, moo tax ñu di la wax laa. Koo xam ne yow sëñ bi da ngay toog ci ay télévision guddeeg bëccëg naan Yàlla nee na, yonent Yàlla Muhammad nee na, nga fekk nit koo xam ne day fo, waaye lim yor ci nga bëgg dong tax nga di ko dëgëral fo, bu ko teg ci hadiis ak Alxuraan. Wala tastaru bi ayatillahi thamanan xalila, dañuy jël aaya Yàlla yi di ko jaay ngir koomu àdduna. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Loolu it ñu bàyyi ko xel bu baax. Wali si or, wali si yére ngay solo ko summi ko, te yow sa mbokk yu la jege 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 ku ci amul ordonnance 10 000 francs attanoo ko jënd. Yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin, amin.